Auzu billahi min ashaytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Alhamdulillahi waxda wa salaamaani ala man la nabiya ba'da. Barke Sëñ Tuubaa. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bu tedd bi, ci barab bu tedd bi, ci dëkk bu tedd bi, ci màkkaan mu tedd mi, ma toog ak jëmm ju tedd ji, seen xel war naa dem ci Sëñ Tuubaa. Ndax jëmm ju tedd ji ma toogal moom, Yàlla miy def def na fu ko waay séen ci lu baax nga ko séen. Lu baax loolu it ci tànneefug suñu borom lay doon, muy tànneefug Sëriñ Tuubaa. Buntam di Seex Saalix Mbàkke radiyallahu anhu, muy Sëriñ Jiili Ture, Alaaji Jiili Ture, moom Sëriñ Cheikh Mbàkke, moom Sëriñ Saliou Mbàkke, moom borom Tuubaa. Ñu ñëw ci màggalu borom Tuubaa gi, ma fekk ko fii ci kër Sëriñ Saliou Mbàkke radiyallahu anhu, di dund Sëriñ Tuubaa ji na mu koy dunde ba mu nekkee Dakar. Ba mu nekkee Dakar na muy dunde kër Sëriñ Tuubaa ji ak bi mu nekkee fii ci Tuubaa benn la. Kon lenn ci ñoom watul morom mi lu dul bi defee na ko ci biir dëkk bu tedd bi, biir wetu jumaa yi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, kër Sëriñ Saliou Mbàkke, ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke, mooy bokk ak moom benn jataay, benn kër bu muy liggéeyle boromam ci màggal gi. Kon loolu lu màgg a màgg la. Ñu jàkkaarloo xasaay itam gii gu tedd gii muy jàng tey jii, nga xam ne moom tàmm na ab dollam, daf koy organiser, da koy organiser ci defin wu rafet, nga xam ne ab lim lay am bu jàpp turi suñu borom wala dara. Mu ñëw ba ci wàllu xadd karab naa, moom lay jàng nii, nga xam ne ku xam seen ji li xam ne ku bëgg karab naa la, donte ne xasaay yëpp la bëgg, waaye li ñuy wax karab naa nag moom day wéet ci boppam di ko yëkkati, takkuk daram di ko yëkkati. Kon karab naa moom bëgg na ko lool. Léegi rek dama ne ko bu muy ubbi mu daal di ubbi, ma baal ma dem ci karab naa. Xam nga loolu rëy a rëy la. Waaw.
Yasir liyal xayra waxsibni wazid rachadi yaa naafian lam yazal barran wa mannaana.
Allahu akbar. Dégg nga, kon xasida gi mu bayit bi mu toll nii danañu junj lu bari. Waaw, ndax mu ngi toll yasir liyal xayra. Waaw, kon aw yiw wi muy ñaan suñu borom fii ngir Yàlla yombalal nu ko, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Barke Cheikh Saliou Mbacké. Waaye bu mu yam ci sax yombalal nu aw yiw, waaye waa asib nii nañu Yàlla musal, aar ñu ci lépp lu yàq. Bu doon ni loolu ci lay yem sax mu tane, ndax ñaar yooyu mus yombalal la aw yiw, musal la ci lépp lu yàq, loolu doy na adduna ak àllaaxira. Yaakaar naa Cheikh bi. Waaye nag lam ca dolli mooy wazid rachad yi. Loolu ku ne xam na ni orientation la. Orientation mënta wees suñu borom yombalal la aw yiw, musal la ci luy yàq. Mu ni kon nag dolli dolli ko nag. Nga xam ne loole moom.
Yaa naafiyan lam yazal barran wa
Waaw, li tax nga war koo dolli mooy yow yaay aji jariñi ji. Te loolu doo ci jóg mukk, lam yazal barran, doo dañ mukk ci lu baax. Mbokk yi, kon jataay bi xam ngeen ni lu barkeel la, ndax abi bayitu Cheikhul Khadim bii nga xam ni hëdëf bi mooy yasir lal xayra, Yàlla suñu borom yombalal ñu lépp li nga xam ni moo jafe ci aw yiw. Waaye waasim ni te nga musal ma. Sëriñ Tuubaa bu ne waasim ni yaa ul mutakallim la jëfandikoo, kon lépp lu mu am da ciy dugg. Wazir rachid yi dolli suñu tawfiix, muy suñu orientation, waaye nag mu bàkk ko ci yaa naafi an lam yazal, yow mi nga xam ne musoo deñ di aji jëriñ ji nit, barran wa man naana. Waaw, ci ak baax goo xamante ni yow sa xéewalu bopp gi moo tax nga ñu koy dotti. Te gis nga mën naan dañ koo da koo tawkiit, mooy daf ko sàdda. Waaw.
Ilayka qalbi wa jusmani kazaka yadi yaadiyan lam yazal rabban wa hannaana.
Cey Sëñ Tuubaa. Waaw, mu ni ko xal bii, kon sama xol bii, yow suñu borom, ilayka, ci yow képp la jëm. Ñu yaakaar ni ci la yem, mu ni xanaa wa jusmaani ak sama yaram, sama xol ak sama yaram lépp jëbbal naa la ko, mu jëm ci yow. Kazaaka yeddi, yeddi googu tegtalewul loxo bii, ndax ba mu waxee jusmaan ca la loxo ba duggaale. Waaye mu ni sama kattan lépp lu ma ci am jox naa la ko yow suñu borom. Ndax kat yaa hadiyan, yow yaay aji gindi nit ki teg ko ci siraatal mustaqim.
Lam yazal.
Te loolu lam yazal barran wa xannaana, musoo dem di baax di musoo dem di laabiir yow suñu borom subhaanahu wa taala. Suñ ji lu ca topp.
Lijud bi luqya zawil imaani fi ajalin xatta tubashira man qad kaana haznana.
Seen jili bayit bi bu yéeme la.
Ndax discours Serigne Bass Abdoul Khadir Mbacke bi mu def ci cérémonie bi, bay bii da cee duggaale di ko leeral. Muy lan? Delloo siwaat nit ñi ci njàngaleem borom Tuubaa ak ci tawxiid jamu amoon.
Ci.
Xam ne bu ñuy jàq donte ni ci Serigne Touba def na ci defin woo xamante ni jàq doyloo borom moom comme moom jafe na. Waaw, moo tax mu ne ko suñu borom subhaanahu wa ta'aala jut lii bi luqya. Waaw, lii jut bi luqya. Mu ne ko juddu lii bi luqya. Yàlla nag ñu may suñu borom, Yàlla suñu borom subhaanahu, Yàlla nag ñu may ñu daje zawil imaani ak mboolem ñi nga xam ne borom gëm lañu te bañ a dajeeg ay yéefar te mu gaaw te fi ajalin.
Fi ajali. Ci.
Ba kañ buñ dajeeg ñoom lan mooy ci xew ba kañ? Xatta tubashira man qad kaana xasnaana, ba nga xamante ni danañ ci bégale ka nga xamante ne ni moom Yàlla suñu borom moo ñu fegal ak njàqare.
Cey.
Mu ni bi kaw ni
Bi kawnika alqaahira aljabbar rumtuna an la unaziya jabbaran wa sultaana.
bayit ba ca kaw bii moo koy firi, da ko mottali. Xosnaan ak njàqare bi kaw nikal qahar, ci nekk nga nekk yow suñu borom di aji not ji, aljabbaar di aji defar ji lépp lu mu mën a doon. Rumtuhu naa sàkk naa ko fii man borom Tuubaa.
Ci.
Te nag an laa unazaa, du ma xëccoog mukk jabbaaran, jàmbaar ya nga xamante nii ñooy fàkk tëddee sax du ma xëccoog ñoom, wa sultaana ak borom pouvoir yi. Kon lépp lu man di doon Serigne Touba du ci xëccoog dara. Kenn ku ne lu muy xëccoog yow moo koy jël moom borom Tuubaa.
Rud li salatina ya qahaaru fi abadin waltahmini wakfini makran wa shaytaana.
Jërëjëfe borom Tuubaa.
Waaw, jar na ko de, jar na ko de.
Xam nga lii sa waaja lii da ciy duggaale ci moom Cheikh Saliou Mbacke radiyallahu anhu.
Ci. Ci.
Asalatin mooy ñi nga xam ni borom doole yi nga xam ni ñoom la Serigne Touba dajale
Ci.
te dajee gam daje woon ak ñoom, ñoom ñu mujj lott suñu borom tàggat leen.
Ci.
Mu ne ko ruddu lii tàggatal nga ma salatina, borom doole yooyee ma jàmmaar la woon man borom Tuubaa. Mu ne ko ci nan la suñu borom def ba tàggatal la? Mu ne ko yaa qaxaaru, da nga leen mën a notal
Ci. Ci.
ñu not ko ba faw nag.
Faw fi abadin.
Waaw, ba faw fii abadin. Mu ni boo ci yemoon sax baax mu baax. Mu ni wal tax mi ni waaye danga maa aar, aar ma yàqul dara ci nga fegal ma wax fii nii danga maa fegal.
Ci.
Lan nga ma fegal? Makran, seen pexe yooyu ñuy def muy seen plan yeen daan teg, wa seytaane ak seytaane ma leen daan yàqal. Waaw, borom Tuubaa Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Lii nag Cheikh Salih Mbacke radiyallahu anhu da caa dugg. Mboolem ñëm masa dajeel ñépp Yàlla da ko nooyalal
Ci.
moom mi aji not ji ba faw nag. Yàlla aar na ko, fegal na ko bépp seytaane ak bépp naqar.
Ci. Ci sa.
Mooy ndax fexe yépp yi ñu daan fexeel way juróom wu tedd wa, moom borom Tuubaa Cheikh Saliou Mbokk Mbàkke moomu daan nañ ko fexeel. Mboolem fa ay nit mës a jóge ci réew mi ak bitim réew, boo dikkee say pexe lay njëkk a xam balaa dara xew.
Ci.
Mu def ci njàmbaar gu rëy goo xamante ne ni boo dikkee ak lewet ak diine la lay tàttagale ba yow jalaalam doo ci xam dara, jamaal ja rek ngay gis.
Cey.
Ak a baax.
Cey Sëñ Saaliw.
Waxoon na sëriñ Abdou Lahad Mbàkke ni ko sëriñ Abdul Karim Fall mii li nga koy teg metti na Mbàkke. Mu ni ko ay Saliou Mbàkke boo xamoon fa ma jëm ak moom,
Ci.
yow rek yaay tàggat nit ci sa yërmande mu marale ko digg Yàlla suñu borom, ndax yow loolu jagle la ci yow, waaye ku dul yow mënu ko.
Ci. Cey.
Sëriñ Abdou Lahad wax ko sëriñ Saliou Mbàkke ni ko lu baax képp laa ko bëggal.
Cey. Tubaarkalla, tubaarkalla,
Nga xam ne kon kooka yërmande jëf jéggi woon na dayo.
tubaarkalla, tubaarkalla, tubaarkalla.
Waaw. Mu ne rajawtu.
Rajawtu annaka tahmi wa tansuruni nasran azizan bi nayli minka ridwana.
Ndeysaan. Borom Tuubaa ni ko rajawtu fi'lu ak fa'il la ci ñuy jàng grammaire. Fa'iluhu damir muttasil taqdiruhu ana engagement la ci moom. Mu ni ko man xam naa ni yaakaar naa bu wér ni yow suñu borom subhaanahu wa taala yow rek yaa mën a aar. Ba nga ko waxee fii ni ko wax mi nii, baatu wax mi nii bi moom la toj daal di koy def fii fi'lu mudaari wala tax mi nii.
Ci. Tax mi nii. Ci.
Génnewaat ci beneen fi'lu encore beneen.
Tax mi ni ñëwaat fii.
Waa tax mi ni ñëwaat fii parce que baat bële moom la utilisé waat fii.
Rajawtu annaka tahdini wa tansuruni nasran azizan bi nayli minka ridwana.
Nasran azizan, ndimbal loo xam ni lu nëtax lay nekk, lu yaatoo yaatu tëri. Yow suñu borom day maa ngi la koy ñaan. Wa tansuri nga dimbali ma ko. Bul ci yam sax nag mu ko defal bi nay lin min ka ridwaana, mu jóge ci yow ak may goo xam ne ngërëm lay àndal. Loolu daal suñu borom ca dëgg-dëgg rajawtu ànd na ko, yaakaar naa ko ci yow lool. Dana ko ko defal de, dana ko ko defal sëñ ji di jàllal.
Waqaytani makra a'daa'i wa man ma'ahum faltakfini sarmadan hiqdan wa udwana.
Sëñ Tuubaa gën ta xam suñu borom de, waaye sañ na koy naan lim bëgg. Mu ne ko loolu boo ma koy defal nag man na jaar ci yoon wi, waxu jaar gi mu koy jaarale ci yoon wi tegtali woon ni dafa ko gën a xam, waaye dafa gën a wekk Yàlla. Mu ne ko loolu nag su ma ko bëggee am, njott naa ni danga may fegal man pexem noonu muy sa noon yi yow Yàlla. Waaw, waqayta nii makra a'daa yi, nooni borom Tuubaa yi mooy nooni borom bi subhaanahu wa man maahu, ak ñëpp ñu leen ciy dimbali ñoom ñëpp. Li wér te wóor daal mooy fal teg fi nii sarmadan, nang ma fegal ba faaw xeq dan wa udwaana, ak mbañeelu gaa yi nga xam ne ñoom seen biir dañuy noonoo wante.
Udwaana.
Borom Tuubaa ko mën a ñaan la, ndax gis nga anda i ak udwaan baat yi ñoom ñaar ñoo bokk lu ñuy tekki, waaye tëggiw nu nuróoguñu, te benn tëggin wu ne ak la muy def. Jërëjëf Serigne Djily Abdou Khadir. Continue defaatal ci kii bi ma dégg.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Ighfir zunubi wa hab lil yawma matlabati bikun warum bihi li sarmadan shana.
Wéyal ci beneen bi.
Liha firaqi allazi lam tarda xuluqan waltamhu anni ya ghaffar ma shana.
Xam nga fii dafa wax ixfir zunubi, fi mu wax tudde ko yaa xafaaru. Mu ne ko yaa xafaaru, yow suñu borom mi jéggalee, ixfir zunubi, jéggal na suñu bàkkaar.
Wahab lii.
Waaye nag wa hab lil yawma matlabatin, nag ma may lépp loo xamante ni maa ngi koy sàkku. Bikkun wa rumma bihi, nag ma ko may ci darajey kun, te nga defal ma pàggutef goo xam ne sarmadan shana bihi, pàggutef guy sax dàkk la bihi ci daraja suñu borom. Mu ne ko kon lii xëb waxëbu gii la jël. Mu ne waxëbu, yow suñu borom mi aji maye ji, xëb lii may ma firaaqii, sama teqalikoo gi ma teqalikoo waa Sénégal dem liggéeyali sama borom subhaanahu wa taala ci biir géej gi, muy tukki gii bi waral màggal gi tey. Mu ne ko defal teqalikoo googu lazi lam tarduhu xuluqan, képp koo xamante ni nii tàggatoo ko ci mbindeef yi bu mu xam lu tukki bi di saf. Mu ne wal tamxu anniya, faral nu ci nag sunuy bàkkaar, ndax yow yaay xafaaru machaana ci mbir mooman doon. Kooku mooy borom Tuubaa, yaakaar jàmm ñi. Lu mu wax fii?
بحرمة المصطفى من زرت خادمه بنزمي ونشر شج عن سم ميزانا.
Barke borom Tuubaa.
حجي بقلبي تاقى بل واكفني قتاء والتمه شيني وكم ملني بما زانا. ربي استجيب ولتكم مل ما نويت لدى تبالتي بك تبنى فيك بنيانا.
Barke borom Tuubaa. Sëñ Jili, maa ngi ñëw ak yow léegi, ndax lii wax na ko ci darajey Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Lii mu ko ñaan ka nga xam ne mooy ka nga xam ne surtout xaadimahu mujj naa nekk man Di ab liggéeykatam. Waaye nag ban liggéey? Bi nazmi wa nasr sajaan, ñetti ñooyu ñoo am. Nazmu te mooy nii mu woye poyal, nasr mooy wesar, mooy prose, sajaan mooy yi nga xam ne dañuy complété ay daaneelam mu rafet lool, suma misaana ak mboolem li nga xam ne dañ koy peese ci wax. Nee na lépp def naa ko ci loolu.
Wajjahtu wajhiya yawma sabti murtadiyan ila lazi sarmadan in qaala kun kaana.
Jërëjëf sëñ Jili Abdou Khadre, yow daaneel nga ma, ndax xasida yi ni nga koy rime ak yitte ji nga ko jox, loolu Borom Tuubaa rekk la ko mën a fay.
Alhamdulilah.
Mu ni ko kon sama mbir mi ma aju ci yow te mooy xaj ji, maa ngi ko aj bi xal bii ci sama xol. Kon nag Yàlla suñu boroom taqabbal, Yàlla na nga nangu, bul yem ci nangu, waaye wag fi ni xataan, musal nu ci lépp luy njuumte. Wal tamxu shay ni nag ñu faral lépp loo xamante ni mooy ay ñaaw téef. Wa kammil bi ma zana, Yàlla suñu boroom mottalu ñu lépp loo xam ne dëgmal nañ ko ngir Yàlla. Suñu boroom rabbistajib, Yàlla suñu boroom noo ngi sàkku nga nangul ñu. Siin ak taa saa boo ko boolee mooy sàkku dara. Ni rabbistajib, ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñu. Kon alif bi liaison la, doo ko liiraale. Moo tax yow ni nga ko jàngee noonu baax. Doo wax rabbi istajib, danga naan rabbistajib.
Rabbi istajib waltukam mil ma nawaytu lada tubalati bika tubna fika bunyaana.
Mu ne rabbi istajib, kon Yàlla suñu borom noo ngi lay ñaan sàkku ci yow nga nangul nu. Boo ko nangoo waltu kammil nii Yàlla, waltu kammil, Yàlla na nga mottali nag maa nawaytu lépp loo xam ne yéene war naa ko moom borom Tuubaa la da Tuubaa ca sama Tuubaa gee boobu ma nga roon Tuubaa gannaaw.
Tuubaa gi ñu nekk nii.
Waaw, muy gii ñu nekk nii te nekk ci kër Sëñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu.
Ñu màggal nii.
Booba ba mu koy wax nekku fi Tuubaa gii, feneen la ne, ca tukki ba la ne, booba feneen ca tukki ba la ne. Mu ne ko mu mel dañ ko laaj Tuubaa gan, mu ne lëti mooy Tuubaa ga nga xam ne tub naa fii ka bunyaana, dañ koo tabax ngir sa jëmm yow Yàlla, barke borom Tuubaa. Mu ne ko bunyaana, mu nekk ay tabax yu kawe. Tabax bu normal mooy tabaxu diine, tabaxu ragal Yàlla. Xam nga ne kii day noppi na de. Mu ne ko suñu borom nag sama tukki bi maa ngi la koy ñaaw xam ne bisub samedi la. Xam nga ne xarit teema sabti, Sëñ Tuubaa dafay génne bisub samedi. Mu ne wajjahtu wajhiya, sama jëmm lépp jël naa ko ak sama xol ak sama xëtër jëmale ko ci yow suñu borom yow ma sabti bisub gaaw. Waaw, murtadiyan, fas yéene wut képp lu ma la gërëm, lu la gërëm loo képp yow Yàlla, ila lazi sarmadan, ngërëm loo xam ne ba faaw la.
Karimun xafizun wasiun samadun wa abtaghi minhu taysiran wa iskaana zid ilmi al yawma zaydan qad yubashiruni fatxan wa faydan warud li dar sajjana qadiru qaharu ya jabbaru ya gharadi rud li lazi yaxuzul amwala majana.
Jërëjëf Sëriñ Jili ci aka baax. Léegi moom laa la wax, man la rububiyatul ilaahi moom la borom Tuubaa jël ni rabbun, mu jël kiraamatul ilaahi ni karimun, mahfudatul ilaahi mu ne xafiz, muwasaatul ilaahi mu ni waasi, samadaniyatul ilaahi mu ni samadu. Mooy moom gi mu moom jaam ñi, teral gi mu leen di teral ginnaaw bu mu leen moomee ba pare, aar gi mu leen di aar, yaatal gi mu yaatal seen mbir, ak jublu gi mu ko war a jublu moom Yàlla. Muy juróomi tur Yàlla yépp. Mu ni kon nag maa ngi ko abtaghi minhu, maa ngi koy xemeeme ci yow ci juróom yii ma la wax, taysiran wa iskaana, ak jàppandal goo xam ne day ànd ak dal.
Loolu Yàlla defal na ko taalibe Borom Tuubaa yi.
Li ma fi jàngat man dama la koy wax.
Bismillah.
Xam nga wax nga ci ñeenti tur yu jëkk yi yépp.
Waaw.
Lu ñu suñu borom defal la ñun jaam yi. Moom nañu, teral nañu, wattu nañu, aar nañu, ba pare yaatal na suñu mbir.
Billaay ndeysaan.
Léegi sama daaniye gi ñëw nag. Moom mooy li mujj, mooy ginnaaw suñu borom defal nañu lii yépp, ñun lu ñu war.
Kon jublu ko rek a des.
Cey barkalla.
Waaw, waaye jublu googu nag Borom Tuubaa rek ko def te muy dëgg.
Cey.
Ñi ci des ñëpp ci ginnaaw Borom Tuubaa la ñuy mën a topp. Mu ni kon nag xemmem naa ko. Xemmem naa ko ci nga yombalal ñu ko te nga dal mu ànd ak dal.
Barkalla.
Kon nag ngir loolu ñu ma mën a am zid ilmiya, dollil suñu xam-xam. Al yawma, bis bii ak beneen bis. Bul ci yam waaye zaydan ak xeetu dolli goo xam ne xat yu bashiru nii dañu bégloo, mooy da ñu ci defal fatxan. Bégloo googu dana tekki foofu bégloo, waaye li muy gën a jubbu bi mooy danga ñu ci defal fatxan ak ubbeeku ak bëbbu fawdan, mooy loo xam day ñëw ak doole.
Fayda.
Warud li dëhra sajjaana. Ndeysaan, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala te nga ñu defal ñu lépp tàggatu ngërëm goo xamante ne ni mooy gën ji soobuwaay.
Tubarkalla.
Daal di gisaan mu ñëwaat fii, noonu la ko sarsewaat ay tur Yàlla, jël qaadiratul qudratul ilahiya, maqhuratul ilahiya, mujabbarul ilahiya. Nga gis ne mu tëddee ko xadiir. Toujours xaadir am na, waaye da ko faa tudd xadiir.
Bismillah.
Rudu lilladi yaxuzul amwaala majjana. Yàlla suñu borom, Yàlla nag ñu gërëm loolee la nga xamante nii danañ ci mën a jële lépp luy wërsëgu àdduna wu lew majjaanan ci muy jóge ci wàllu gu ne. Sëriñ ji di wéyalal ndeysaan.
ناجيتك اليوم يا برا علي له شكر يهجل يا خوتا ومرجانا.
Ndeysaan.
أنت العلي العظيم العدل يا عملي، أنت العليم الحليم البر رحمانا. أنت العلي العظيم الآل يا أملي، أنت العليم الحليم البر رحمانا. هب لي بحق تيه الأسماء قهري يا من أمسى يكبد أهل الحق أزمانا.
Barki Borom Tuubaa. Kon mu ngi noonu, Cheikh Khadim mu ni Yàlla suñu borom dama diyaaleeg yow. Diyaal dee nag mooy nga wax ma loo xam ne kee du ko dégg. Waaw, kon suñu borom déey na lu suñu borom loo xam ne mbindeef dégg ko. Suñu borom déey na loolu Borom Tuubaa loo xam ne loolu mbindeef xam ko. Ndax loolu la wax mu naajee tuka al yawma, bis bii ba ba addunay tukki, barran alayya lahu, ci xeetu baax goo xamante ne ni ñeel na ma man Borom Tuubaa jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala.
Shukurun.
Te loolu shukrun xeetu cant la goo xam ne yox jëlu yaaxuutan wa marjaana. Yaaxuut ak marjaan xeetu ngalam la. Mu ni kon loola ñu deyaale gàcceel na moos yaaxuut ak marjaan, xeetu gànjar lañu. Antal ndax yow antal Ali, yow yaay aji kawe ji, al azim, yaay aji màgg ji. Ayatul kursi yu daal di cay dugg, muy aliyul azim.
Cey.
Ja ko tëj, tëj aaya ba. Al aliyul azim du moo tëj kursi yu.
Waaw.
Waaw, mu ni ko nag al adlu, yow yaay aji maandu ji nga xam ne nu la neex nga séddalee ko ci sag maandu.
Cey.
Yaa amali, yow képp Yàlla suñu borom su ma amee mébét, mébétuma dara lu dul yow. Antal alim, mu duggaat ci ayatul kursi ji.
Xalim, waaw.
Al alim. Waaye tamit xalim, yaa aji lewet ji nga xamante ni ci sa lewet bu dul woon ak lewet ak suñu borom gi seen jili. Kon suñu borom mu ngi jëflanteeg mi defam lu dara jërul.
Dëgg la.
Waaye nag dafa lewet loolu Yàlla.
Cey.
Da nga koy tooñ, da nga koy offensé ba bëtt barrière ya mu wëlbati ko taxaw mel na du moom rek.
Cey.
Ni sëjj taxaw di la xaar nga jéggalu ba man ni la baal naa la.
Offensé.
Offensé. Danga koy offensé mu tëj mu wëlbatiku ba bëtt barrière yi mu taxaw ngir jéggal la. Moom mooy xalim. Albarru rahman.
لمست الذي أعطيته سلاها حتى به قهر الأعداء إدمانا مالكني اليوم يا وهاب مطلبتي ولتكفيني كيد من للخير قد مانا ناجيتك اليوم ذا فقر إليك فكن لي مغنيا وافتاقا لليوم بيبانا افتح لي اليوم بالمختار سيدنا أبواب خير تجر رزق إبانا لكن بجود وإسعاد ومرحمة وبالبشارة يا من فضله بانا طيب حياتي بلا موت ولا درر واجعل بفضلك مبشرا بقربانا.
Lay ndeysaan. Lay ndeysaan. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala iltamastu mu ni kon li nga xam ne maa ngi koy sàkku nag ma ko may, ndax loolee mooy yoon wa nga ma tànnal yow suñu borom. Xatta bi qahril aada idmana, ba yow suñu borom subhaanahu wa taala ci may notal samay noon, te loola not gu sax la.
Góore waay.
Moom loo nga ma bis ni ko tey ak beneen bis, ndax yow yaay aji maye ji nga xamante ni ci yow képp laay sàkkoo lépp lu may sàkku.
Cey.
Suñ borom maa ngi lay ñaan wal tag fi nii kay dama lil xet sa qaddamaana, képp koo xamante pexem képp koo xamante ni nii aji xër la ci yàq te fës na jaa sax fegal nga ma aw ayam, déyaale na ma ak yow yàlla suñ borom bis ni ko tey booba addunay tukki.
Cey Sëñ Tuubaa.
Waaye maa ngi def nii boroomu ñàkk laa man borom Tuubaa daa fa ilayka fakun, te yow sama ñàkk gi jëmale moo ko fenn fu dul ci yow képp. Kon nag fakkun lii mughniyan nag ma koomalal.
Waftax.
Waaw, waftax lil yawma bi baana, nag ma ubbil buntu ya nga xamante ni mooy buntu ya fës ca sa ci sa jëmm ji yow suñu borom. Te loolu suñu borom defal na ko borom Tuubaa.
Cey.
Iftax li al yawma bil muxtaari, na nga sukkandiku ci daraja yi ku ñu tànn ki, ubbil ma buntu ya ñu tànn. Waaw, moo tax mu jëfandikoo baatu muxtaar foofu.
Abwaaba xayri.
Waaw, sayyiduna abwaaba xayrin. Waaw, mooy loolu nga ma doon wax rek. Abwaabu xayrin tajuru risqa ibana. Loo waxoon ni iftax li al yawma.
Maanaam ñaareel xab bi.
Waaw.
Abwaaba xayrin tajurru risqa ibaana.
Waaw.
Boo ko arrêté dina jox 1818. Maanaam 18 18, ñaari 18 yu tegaloo.
Ñaari 18 muy ñaari xayu.
Waa xayu.
Waaw.
Ba noppi ñu noppi ci ñu nekk ci 18 safar teg ci.
Gis nga, waaw kay.
Waaw, kii la.
Mooy alxayu alxayu.
Waaw.
Waaw, xayu xayu, ñaari turu suñu borom lay jàpp mooy 1818.
818. Waaw. Abwaaba xayrin tajurru risqa ibaana.
Kon nga xam ne xéewal guy dund faaw te du faatu la.
Waaw, wallaay day dund.
Waaw.
Màggal gi moom day gën a dund rek, day gën a jëm kanam rek.
Waaw, màggal gi xam nga ne kon da koy tegtale.
Waaw, abwaaba xayrin tajurru risqa ibaana.
Ah, jeex na.
Waaw, noonu rek lay demee. يسير جميع الذي أرجو وأطلبه حتى أكون قريب العين جزلانا.
Ndeysaan. Wallaay.
يا ربي خذ لي في دارين كل منى ولتكفني أبدا مكرا وحجلانا.
Te.
بين لي الحق كشفا لا يفارقني كما كشفت لي أهل الله تبيانا.
Lay ndeysaan.
اصرف قلوب الأعادي عن أذاي معا لنزرتي ولبي جبا وفتيانا. تعبت أمس الذي قد بعته ومدى فالدار بدل وأني كوف عزيانا.
Allahu akbar.
وجيلي الكشف والتسخير دون عانا ولتكفيني سرمدا جهلا وخسرانا. فتاه هب لي فتحا قد يري عجبا. يا خير هاد هدى غمرا وخيرانا.
Lay ndeysaan.
دفت الكريم الذي يغري بكم أبدا وعن أعاون في تباي غد أنا. دفت الكريم الذي يغري بكم أبدا وعن أعاون في تباي غد أنا. دفت الكريم الذي في البار كرمني والبارئ سهلي بالفيد قرآنا. لو غتابي يوم سبت في وطني وبان لي أمسي ما قد سار برهانا.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Mu ne ko Yàlla suñu borom, kon li ma lay ñaan, ndeysaan suñ jiiri, jërëjëf, li ma lay ñaan mooy mbooleem li nga xam ne maa ngi koy yaakaar te di ko fàggu, nag ma ko yombalal lool ba mujj nag xataa akuna xaril ayni jazlana, ba mujj ma nekk ndox mi nga xamante ni moom la suñu borom gën a bëgg. Loolu ñuy tax qurratu ayni, ndoxu bët boo xam ne jazlana lu nëtax lay nekk.
Cey.
Rabbi xutliya fi daarayni, Yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan nga wommatal ma ci adduna ak alaaxira lépp lu ma bëgg ku la mu nan.
Cey.
Waaw, wala tafi nii abadan makran wa xislaana, ba faaw nag ñu fegal pexey noon aku gàcce ëllëg yawmal xiyaam.
Cey.
Li wér te wér daal, Yàlla maa ngi lay ñaan bari liyal xaqa kasfan, lu wér nag ñu wéral ñu leer na ci dëgg li mooy dëgg nga teg ñu ci.
Laa yufaariquni.
Buñ ko teq, buñ ko wàcc mu. Mbokk yi, ñu wéy ci taraktu ndax li nusrati wax di bi shiban wa fityaana. Kon Sëriñ Tuubaa ne taraktu am si alladi qad bi'tuhu wa mada, la nga xamante ni jaayante woon naa ko démb ak barki démb, mooy ëllëg keroog ba suñu borom ne alastu bi rabbikum, moom la jublu ci am si gii te jaayante woon naa ko jënd ko ba mu jar. Fa dëhra baddil wa anni ku fa xisyaana, diirub jamono Yàlla suñu borom daf ma koy wuutalal muy gën di bees, di gën di rafet, di gën di neex.
Tubaarkalla.
Waaye Yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan wa jihliyal kashfa wa tasxiira duuna ana, nag ñu dimbali ubbil ñu kashfu te tàggatal ñu ruu yépp te nga fegal ñu ba faw jëlan wa xusraana ak réer ak perte.
Amiin waay, Sëñ Tuubaa.
Waaw, fataahu hëbliya fatxan qad yuri ajaban, nag ñu ubbil ubbi goo xam ni des na ci gis ak yéeme. Te loolu Yàlla suñu borom defal na ko borom Tuubaa. Ni suñu borom ubbeelee borom Tuubaa lu yéeme la. Waaw, day mel ni ñu ngi sone ngir waaj a julli sax, waaye dina fi xaj ndax day mel ni dañuy sone noonu rek. Yaa xayra haadin hada xumran wa xayraana, Yàlla suñu borom subhaanahu yaay gën ji gindeekat, kon nag ñu gindi te nga gindil ñu képp ku gëlëm ak képp ku jàq. Daftul karim allazi, yow mi nga xamante ni yow laa jël samay mbir, yaa tedd ko tedd gi nga xam ne yow laa jël samay mbir gàll ko ko, lazi yuqri bi kun abadan, te kon maa ngi fas yéene di la jige ba faw waan aawana fi Tuuba ya qad ana.
Taxawal foofu. Gis nga Touba gi sëñ Touba indi fii. Touba gi sëñ Touba indi fii. Dañuy nekk Touba nii ci màggal gi.
Ci bi la kër sëñ Saliou Mbacke.
Gis nga fi mu toll nii ci xasida gi. Boo wàññee li des ci bayit yi.
Waaw.
28 bayit la.
Ah.
28 bayit la li des ci xasida gi, barki borom Touba.
La ilaha illa.
Sëñ Touba kenn du moom. Karaamati xattu yët yi. Ajib, xoolal lii 5 la. Xam nga lii 10 la. Lii 20. Lii du 25.
Ah kay.
26, 27, 28.
Muy tombé xurufu Tuuba, muy Tuuba jëm ci Te Tuuba 28 la.
Touba ji mu tudd nii. Li ci des Diggante diftul karima bi.
Waaw.
Njëkk bi. Ba fa xasida gi yam 28 bayit la.
Mooy taxaw taxawaayu baatu Tuuba bi.
Mu ngi nii.
Ndax Tuuba 28 la.
Waaw. Wóyal.
Cey sëñ Tuuba, Yàlla ñu ko Yàlla fay.
Amiin waay.
La ilaha illallah. Cey man de xamatuma sax lu may wax, damaa formaté wu. Diftul karim allazi fil bahri karramani. Mu ne ko ci biir li wér mooy maa ngi lay wéere samay mbir lépp ci tukki géej gi ma am nii.
Nga xam ne karama ni danga ma koo terale. Nee na tukki bi géej gi suñu borom a ko terale. Wal baxri isaaqa li fawdan wa qur'ana wa qurbana wa qur'ana hakada huwa. Mu ne ko Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ci nga wommatal ma lépp luy mbóote qur'an ci biir géej gi. Lahu xitaabiya yawma sabti fi watani. Te booba dëggal mu ni fi watani, te booba nekkul ci biir dëkk bi, waaye mu ngi ci bitib dëkk bi. Waaye gis nga suñ borom subhanahu wa taala moo wommat luy jëmmi dëkk bi yóbbul ko ko, mu mel ni dafaa nekk di fa ñaan suñu borom subhanahu wa taala. Mu ne yawma sabti, bisub gaaw, kon la doon def lii xasida gi. Fi watani, ci sama dëkk bii. Wa baana lii am si, mu ni wé, mu ni wam feeñalal nga ma loo xam ne démb la woon, xat saara burhana, mu mujjee nekk aw lay ci noonu ya. Sëriñ ji.
يرجو إلى قوم سادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا. هب لي بفضلك كوني سرمدا فرقا للمسلمين وخلد فيك بشرانا.
Lay.
مالكني اليوم شيئا لا يفارقني من البشارة في الدارين جيرانا. عليك أثني بأذكار أجيء بها من الفيود التي تنساب ودانا. لجود ومن فتوحات أكون بها بشرى لمن بهدى الإسلام قد دانا. أنت العليم الذي علمت حزبك ما فاقوا بتيك ميدانا فميدانا. أنت العليم الذي علمت حزبك ما فاقوا بتيك ميدانا فميدانا. كوين لي اليوم تيسيرا يسائل لي زبا بإيجاد ما قد كان فقدانا.
Lay ndeysaan.
شبت جناني وشدد منطقي وقيني لعنا بإعدام ما قد كان وجدانا. يسير لي الخير، يسير لي اليوم يا وهاب جملة ما أرجو وهب لي تقديما ورجعانا.
Ci ana. Waaw, kon sëriñ bi, sëñ Jili, sunu borom dafa
إجال رجوعي.
yee borom Tuubaa. Hakada huwa. Waaw. Ana mu sax.
إجال رجوعي.
Waaw kay, waaw. Dafa yee borom Tuubaa démb, tey doog a ñëw. Yee gi mu ko yee ba faw moo tax mu wax ni ko sama tukki bii, ku dem tukki bëgg ngaa dellu. Kon nag Yàlla na nga def sama tukki, sama dellu ci samay gaay yu baax yooyee. Gis nga sëriñ bi ni mu ñu bëggee, na mu bëggee ña mu bàyyi woon ba tax xaw ma la leen tudde, mooy ñu baax la ñu.
قومي.
Waaw, kon de tukki bii Yàlla da koo dogal ci man, waaye ñooñu it ñu baax la ñu. Waxoon nañ tukkee bi li bëgg suñu borom defal ko ko ci, te mooy dellusiwaat ci aw nitam yu baax yi, ci ñu nekk mu nekk seenu kaaraange goo xam ne seen indépendance lay nekk, muy seen texe gu mat sëkk, te nga fegal leen bisu bi daje yomal xiyaam ba ci sawara, muy aw naqar. Mu ni kon nag moom nag may suñu borom ci waaw, jamaa xalq, mboolem bindeef yëpp la wax.
Waaye jamil xalqi la wax de.
Waaw, mboolem bindeef yëpp la wax, niiraana ab aw naqar na nga leen ko fegal. Waaw,
Kon xam nga ñëpp war a sañ Sëñ Tuubaa, ñëpp ko war a sant.
ñëpp war a sant Sëñ Tuubaa.
Waaw,
Sëñ ji li ñëpp war a sant Sëñ Tuubaa, waaw, ndax jamaal xalq la wax, mboolem bindeef yi.
waaw, ñëpp ko war a sant. Cey.
Nag ñu may ci sa ngën a léew suñu borom kaw nii sama nekk man borom Tuubaa sarmadan faaw faraxan muy mbégte rek, te loolu suñu borom defal na ko. Waaw, kuy mer yaay mer, waaye ñun murit moom mbégte moom mu defal nañu ko moom.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, mu ni nag faraxan lil muslimina, mu ni bu dee mbégtam jullit ñi wa xalit fii ka bushrana, saxalal ci yow suñu borom suñu mbégte ñun borom Tuubaa, nga xam ne mbégtem bépp jullit man sama mbég lay doon man borom Tuubaa.
Barkalla.
Malik niyal yow ma shay'an laa yufaariquni, moom loo na nga moom loo nga ma loo dul jëlati suñu borom yow suñu borom. Bis ni ko tey muy bis bi ma doon taalif xasida gi, moom loo nga ma ci sa bopp loo xam ne dootoo ko jël mukk, mooy laa yufaariquni. Minal busharaati ci xeeti mbégte ci àdduna ak alaaxira, loolu lépp jiraana luy daw la ci dëkkaale moom. Aleyku usni bi abkari aji ubiha, mu ni ci yow képp laa fas yéenee jooyale tagg yoo xam ne taggi abkaar lay nekk, taggi njegemaari tagg. Waaw, yu bees teq loo xamante ni nit da dajeegu ko. Waaw, bakri mooy lu teel, abkaar dégg ñu naan abu bakrin baayu jànq ba.
Cey ndeysaan.
Waaw, moo tax mu ne abkaar da koo pluriel na. Waaw, mu ne minal fi dillati ci dolli ko xéwali bëbb ya nga xam ne tan sabbu widdaana, danañ ko askanale ak bëgg suñu borom subhaanahu wa taala. Li suq dawaaman futaxaatin akunu biha bushra liman bilhudal islaama qad daana, qad daana. Da ko idgham. Mu ni ko yàlla suñu borom subhaana suqli nag ñu womatal maa lépp loo xam ne futuxaat mooy xeeti ubbeeku yépp, akunu biha goo xam ne danga ma ci defee bushra liman bil huda, ma nekk mbégum képp ku baax. Képp ku am yàlla ci dara, képp ku am ci yàlla dara rek borom Tuubaa sa mbég lay doon.
Waaw, loolu de wér na moom.
Waaw, te loolee na nekk bi hudal islaam ci njubug lislaam.
Tubarkalla.
Waaw, mu ni xaddaana muy gëndaloo yoo xamante ne day sax dàkk. Suñ borom man nga ko ndax antal alim, yaay aji xam ki xam lépp bu li nekk sama xol xam nga ko yow yàlla. Yow yaay aji xam ja nga xamante ne àllamta xalbaka, xamal nga mboolem ku bokk ci sa kuréel gi yow suñu borom. Ana kawin liya leew ma, te yow yaa ma defal loo xam ne bis ni ko tey tey siiran wa yu sahilu lii xakk dafa faaqu bi tayyika. Waaw, ñoom sa kuréel googee kawe nañu ci sa bankal gi nga leen bankal, lemal gi nga leen bankal, mii daanan fa mii daanaan.
Daal.
Waaw, nga xam ni jataay bu nekk ak jataay bi nu jëm, jataay bi nu nekk ak jataay bi nu jëm, bu dee ci tubaab terrain lay wax.
ربيتني ربي في الأعداء مغتربا حتى رجوعي للأوطان قد هان. مالك عبيدك ما يغتار منك بلا مكر ولا صلب واجعله ميزانا. مالك يا ربي ما فاق المنى كرما يا من يسير من قد جاء شبعين. نجاك مرتجيا ألا تخيبه ولتكفي يوم باش الخلق ميزانا.
Ci
عيب رجاء الذي يقلي في عبد من عميق وكان الحاج ميزانا. لوبت بالأعمى عجلا لا انقطاع له في كل ما فيك ينبي من هدى زانا. قلب قلوب الهدى ترا لنصرته في البر والبرية من إن لنا.
la
نجاك مرتجيا مرام في عجل يا خير من أمه من كان عاجلانا. أنت المعيد الذي أبغي البقاء به دنيا وأخرى فها للعود مولانا.
ndeysaan ci yàlla.
ربيتني.
Mu ne suñu borom subhaana li ñuy tuddee tarbiyatul ruuxiya, ñuy tarbiyatul nafsiya, Loolee borom Tuubaa suñ borom moo ko ko defal.
Rabbaytani rabbi.
Rabbi, baatu rabbi bii la jël tëgg ci rabbaytani.
Ñaari rabbi. Mu ngi mel ni fa rek mu naan rabbi rabbi ci Ci jaalibatu.
Waa kay. Ci jaalibatu.
Kitaabati rabbi rabbi.
Wa bi kitaabati rabbi rabbi, ñaari rabbi.
Waaw kay, waaw. Am na feneen wax bi xaqi Fatimata aftim, baatu Fatima la jël dugal ci, def ci lim ci bëgg a def, ñaan ci Yàlla lim ci bëgg a def. Fatima mu ni aftim nafsi.
Aftim nafsi an kulli ma yajuruni bi
Yar gi ko suñu borom mu ni ko kon moomale nga sa as njaam bi. Ba mu ne rabbayta ni rabbi fii a'da'i rabbi, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, rabbayta ni yar nga ma fii a'da'i mughtariban. Waaw, ca ba ma nekkee ca sama noon ya ba amoo lenn lu ma def lu bokkut ak li nga gërëm rek, te booba tumuranke woon naa, nga jàppale ma ba may dellu si.
Maxtaar yoo yëlil awtaani.
Waaw, xat xanaa lépp ànd ak ñeewante gu mat sëkk. Malikon baydaka sa as njaam si. Borom Tuubaa moom lay wax as njaam, moom boppam lay waxal, waaye ci boromam la ko jëmale. Mu ne ko sa njaam sii kat moomale nga ko maa yaxtaaru min ka, la nga xam ne lépp tànn nga ko, tànnal nga ko ca yow, bilaa makrin, te amul pexe wala salab, te deesu ko jëlaat.
Cey.
Wajaalhu mizaana, da nga koo def muy loo xam ne da nga koo siiwal ba mu siiw. Waaw, maliku yaa rabbi, moomale nga sa as njaam, baatu ubayd la jëfandikoo ba tey, moomale nga ko yow suñu borom maa faaxal munaar, lépp loo xam ne kawe na njortam ci xeeti tedd nga karaman.
Cey.
Yaa man yu sayiru ni, yow mi nga xam ne yaa mujj melal ma, ma mujj mel ni man qad jaa shabana, damaa meloon ni ku xiif waaye damaa mujj regg këll ci sa leer yow suñu borom. Bis ba ñuy dekkal mbindeef yi ca bisub yomal xiyaam boobee, Yàlla na nga diisal suñuy balaas ak yërmande.
Tubarkalla.
Xayib raja allazi, mu ne ko kon bul gàllankooral mukk yaakaar yi nga xam ne yàq lii fii abadin. Waaw, ña nga xamante ni am nañu mbañeel ci man, Yàlla tasal seen yaakaar ba faaw. Min amaaqa, ci jamono yi jamono gàllankooroo, wa kaana al xajju misana, ca jamono ak jamono yi nga xamante ni aj gi yaa ko nattale yow suñu borom subhanahu wa taala, farataal ko ba suñu borom farataale ak aj ba tey, aj gu ñëw mu defal ci Sëriñ Tuubaa mu mel ni da koo aji.
Tubarkalla.
Waaw, lépp bil aama, mu ni ko al aam, lépp lu nga xamante ni romb naa ko ci at mu ne yow laa ko jox suñu borom. Mu ne ko waaye nag defal nga ma ci ajran, pay goo xam ne lan qitaa lahu, du dagg mukk.
Tubarkalla.
Fii kulli maa fii ka, lépp lu mu mën a doon maa ngi koy def ci yow laa ko jëmale. Yan wii mooy sama yéene min huda zana, lii sama yéene daal mooy gindeeku goo xamante ni saa su nekk dañ koy méngaleeg sa yërmande yow suñu borom. Xalib qulubal ada, wëlbatil ma xooli gaa yi nga xam ne dañoo noonu turan ñoom ñëpp li nusratihi, ñu ñëw ci ndimbalul suñu borom lii nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote. Fil barri wal bahri, moo xam waa géej la wala waa jéeri ji la, lu mu ci mën a doon. Yaa man intulit, yow yaay ki nga xam ne intulit saa boo nee nooyal laanaa mu nooy. Waaw, borom Tuubaa naajaytuka naajaaka murtajiyan, maa ngi deyaaleeg yow ci deyaaleeg di la yaakaar rek.
Cey.
Maaraama fi ajal, lépp loo xamante ne nii maa ngi koy sàkku ci mu gaaw. Yaa xayra man amahu, yow mi nga xam ne yaay ngën ji kanu jublu.
Cey.
In kaana ajilaana, yow in kaana bu fekkee ni bëgg nga mu nekk ajilaana, loolu nekk ci yàkkamti ci mu gaaw.
Cey. ناجاك مرتجيا معرم في عجل يا خير من عماه من كان عجلانا.
Ndeysaan,
Tubarkalla.
xam nga ci xasida rek alif laam innamaa sabiilu wala tujaadilu, am na fu mu koy wax allahumma min kulli karimin akram man amahu. Gis nga, Man amahu.
Amahu. Amahu.
Waaw kay, moom la indiwaat.
Yaa xayra man amahu.
Waaw, mu ne man amahu mooy kan? Yaa xayra man amahu.
Anta al muidu.
Antal muidu allazi abghi baqaabahu bihi, yow yaa aji fent, yow yaa aji sos ji nga xamante ni man maa ngi yaakaar di xemmem ba faw ci darajay sa des gi nga des suñ borom, dunya waxura, adduna ak àllaaxira. Kon daal fa xëb lii Yàlla nag ma may awda ak dellu Mawlaana ngay sama kilifte faaw.
Tubarkalla, tubarkalla.
Waaw kay sëriñ Jili, kon ci lii lañ war a ñëw tartu incha allah.
Tubarkalla, tubarkalla. Maa war a yëkkati taraktu.
Waaw kay.
تركت ما كان لي بالبي مبتغيا لي يقضي حاجتي لنا تركت ما كان لي للبيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجتي لنا فتاه وهب يا رزاق يا مليكي لفتاه وهب لي وارزقني بكم لنا فتاه وهب يا رزاق يا مليكي لفتاه وهب لي وارزقني بكم لنا ضيقي عاجل عاجلا بالبشر ما مدد حتى أقيم لدين الله أركانا يسير جوعي لتوبة واغنني وقيني عزى الورى والتوتي لجمع إسكانا لك سما ولا ردي والهواء بلا مشارك ليرود من شركه بانا عجيب وسل بتسليم على سندي محمد والتهب لفائقا بانا عجيب وسل بتسليم على سندي محمد والتهب لفائقا بانا.
Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin.
Jërëjëf Sëñ Tuubaa. Taraktu taraktu.
Mu ne ko kon wàcc naa maakaana li bil baa mubtaxiyan, bàyyi naa lépp jàpp ci lan la ma jaayante yow suñu borom subhaanahu. Waaw, mooy maakaana lii bil baa mubtaxiyan, la nga xam ne xemmem naa ko ngir jaayante ko yow rek laa jàpp léegi. Maa inda man li yaqdi xaajati, ànd ak ci lépp loo xamante ne ni Yàlla suñu borom fajal nga ma ci samay aajo.
Fataahu.
Waaw, daal di koy woo ci turi suñu borom yi, fattaaxu, yow suñu borom mi nga xam ne yaay ubbi ubbee ji, ismu faa'il lu jëfandikoo, iftax lii, ubbil ma. Daal di koy nu fi'lu mudaari'a, fi'lu amrin. Wa hëbu ba tey ismu faa'il la. Yàlla suñu borom yow mi aji maye ji, hëb liya, na nga may. Yaa razaqu, Yàlla suñu borom yow mi aji wërsëgalaa kon ismu faa'il la, warzuqniya, Yàlla nag ma wërsëgal bi kun ci daraje kun laanaa muy lu na tax ta sax dayqi sama xat nag azil na nga ko dindi aajilan mu gaaw bil bishri tam ànd ak mbégte maamadalin ànd ak tëbb ci leeri rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xataa uqima mu mën a taxawee li diinillahi arkana ci diine suñu borom ji ponk par ponk, ponk par ponk, ponk par ponk. Yasir, Yàlla na nga yombalal rujo ay sama dellu ci li Tuuba ca Tuuba. Wax mi nii, Yàlla na nga aar ma. Waqini ada, na nga fegal, na nga ma fegal mboolem loolu yëpp, te mooy loolu lan adal wara, loolu mbindeef yëpp. Watu tib lii sàmma iskaana, mu ni Yàlla suñu borom Yàlla nag ma teeyalal ca yow Yàlla sàmma ca foofee iskaanam ci ak dal laka sama yaay borom asamaan yëpp wala aradi ak suuf yi wal hawaa oxygène bi yaa ko moom, asamaan si suuf yi oxygène bi yaa ko moom, bilaa musharikin bokkoo ko kenn.
Maanaam li ñuy noyyi daal.
Waaw, li ñuy noyyi.
Mooy oxygène bi.
Mooy oxygène bi. Jërëjëf, li ñuy noyyi.
Te dooñu ko fayeeku.
Te dooñu ko fayeeku, fayeeku ñu asamaan si ñuy tiim, fayeeku ñu suuf si ñuy liggéeyee ak dox, fayeeku ñu li ñuy noyyi jaww ji. Mu ni ko loolu nag bilaa musharik bokkoo ko kenn moom, nga xam ne kon yaay buur bi. Kon nag rudduliya, waaw, nag ma tàggatal man shirkuhu baana, koo xam ne bokkaaleem ga bu fes la. Sëriñ ji li ma ñëw ak yow ci matal bi insha Allah.
لك سما ولا ردي والهواء بلا مشارك ليرود من شركه بانا. عجيب وسل بتسليم على سندي محمد والتهب فائقا بانا. عجيب وسل بتسليم على سندي محمد والتهب لفائقا بانا.
Barke Cheikh Saliou. Sëñ Tuubaa fii tawxiid ju wóor la fi jàngale. Waaye sëñ Jili, li ci doy waar mooy fa mu doon waxee mbirum tawxiid ak jamono ji mu ko doon wax, boobu nit ñaa ngi bokkaale seen borom.
Ci dëgg la.
Waaw, boobu ku dul moom ma ngay bokkaale boromam ca yeneen ak leneen.
ci
Te moom mii bu doon ni lu Yàlla la, ci moom la waroon a gën a Yàlla. Waaye boobee mu wéete moom képp, kenn dimbaliwu ko, gisul kenn koo xam ne mu ngi naan amin ci ginnaawam, muy taxaw di wéetal suñu borom. Kon wéetalu borom bi, Sëriñ Tuubaa suñu borom moom la suñu borom gën a yittewoo ci wéetalu keneen.
Ak condition yi mu bindee xasida.
Ak condition yi Ba mu koy bind.
ba mu koy bind. Condition yam nekkoon.
Ak circonstance ya.
Kuñ ko wax danga naan mënta ne.
Kuñ ko wax danga naan mënta ne. Sëriñ Jiili Abdul Xaadir muy taxaw moosin foofa di wax waxam ji, Yàlla bëgg na ko, yonent bi bëgg na ko. Laka samaa wal aradi wal hawaau bila musharikin liya. Kon nag li yaruddu man shirkuhu bana. Mboolem asamaan yëpp, yow képp yow yaa ko moom, yow Yàlla bokkaale ko kenn. Al aradi, mboolem suuf yëpp yaa ko moom, kenn bokkaale ko kenn, yaay borom asamaan, faatiru samawaat wal ard, yow la suñu borom. Wal hawaau, ak mboolem li ñuy noyyi muy jaww ji, bila musharikin, kenn du la bokkaale kenn, kenn bokk du la bokkaale dara. Mu ne ko suñu borom, waxuma la sax bàkk wi ma lay bàkk, waaye man borom Tuubaa dama bëgg nga fegal ma képp ku lay bokkaale, fegal ma ko, sippi ma ko. Li yaruddu, tàggatal man sirkuhu, képp koo xam ni bokkaale ngooge baanaa feeñ na. Ajib, Yàlla na nga Yàlla, Yàlla na nga nangu ñaan, Yàlla na nga Yàlla nangu ñaan ci barkeb Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne wasalli bi taslimin ala sanadi, ci sama wéeruwaay. Sama wéeruwaay mooy Rasulullahi, mooy Muhammad. Tur wa directement la indi, Muhammad jën ko tudde woon. Mu ne wal tëhëb lii faiqan baana. Te Yàlla suñu borom subhaana, Yàlla na nga ma may ak kawe goo xam ni fës na ba ñëpp xam ko bu ma delloo ci sama tukki bi. Fësu borom Tuubaa nag, ku dégg, ku déglu dégg ko, kuy tëx tëxlu it kuy tëx tëxlu dégg na ko, ku tëxit xam na ko, ku muuma lu xam nga ko, ku boole muuma ak lu ak tëx du tee xam nga ko.
dégg ko,
Moom borom Tuubaa, yaakaari jaam ñi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Suñ Jili, noo ngi lay sant di la gërëm. Bëgg gi nga bëgg Sëriñ Tuubaa moo waral tey xasida yi ñi nga ci dab ba mel ni ci mel. Loolu lu rëy rëy la, Yàlla na ko Yàlla fay. Sa bëgg Sëriñ Tuubaa leer na. Di ziyaara bu baax a baax mboolem ko teew ci jataay bi, studio bi. Waaw, Suñu studio bi nga xam ne Cheikh Ibra Fall la tudd.
studio bi kay.
Suñu wàllu xarala gi ki ci nekk sëñ Mouwahiboou TV. Waaw, nu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax.
Bul fàtte fa kii de, fa lan Events.
Waaw, fa Events bi nga xam ne si société bi tey ji la nekk, ci société fa Events. Waaw, di ko ñaanal suñu borom wér a wér a wér, suñu borom yokk ko ak mboolem ñu fi teew. Soxna seen nga xamante ni tey jii moo fi nekkal soxna Ndey Faatu, waaw, soxna Ndey Awa. Waaw, Ak sunu doom jële.
kon ñu def ñaan. Ñu def ñaan.
Sëñ Jili, kon mën ngaa def ñaan ci xasaay ci borom taay soxna Maam Jaara.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka salatan wa salaman wa barakatan yanshuru biha barakata arrahmani ala ibaihi wa ahba yanshuru biha barakata arrahimi ala jamii ibaihi wa taqabbala hadhihi al abyat minni bi qadri azamati zati, amin. Ya Rahman ya Rahim, rabbi bima yasrahu al-azhan فجاء بجاء أفضل من الله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم من ساعة أما محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمه كل بكلا. هو إلهي الذي أمن مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا ناجته جل أهوان وكرمني التقريم هاد من كل من عن بلاء. رحمن هب لي جميع الحلح رحمة من يغني عن الشر من القرآن وأخرى وأمة المصطفى عن كل مفسدة وترى من خلق يا من جلهم بلا يا مالك الملك يا من جل عن قول ارحم جميع الورى يا هادي من را.
يا مالك الملك يا من جل المقادير ارحم جميع الورى يا هادي ينظر لها ما هو ما حدنا حاء الحلب من درر بجاه أفضل من لا خلجا ما هو ما حدنا حاء الحلب من درر بجاه أفضل من لا خلجا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Barkeb Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Wax na de.